Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mboolem fu waaye mën a nekk di nu déglu wala mu nuy seetaan. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk. Di ñaan Yàlla ci fan yu mujj yi ñu nekk mu dollee ñoo barkeelal te nangu mbooleem jaamu Yàlla yi te ñu àggale ko ci sago. Di am mbégte bu baax ci teewaat ci jataay bi niñ ko baaxoo defee rek. Muassasatul Wafaay bi xuquqil iman, ay jataayi xam-xam yi muy amal ci biir weer wi diirub bi mu tàmbulee ba tey, noonu lañ koy continuer. Di am mbégte mu yaatu tey jii ngir fas yéene ànd ak suñ mbokk Sëriñ Xalifa Ababacar Mbay, bàyyi ko Kaolack, ngir war a ñëw seq ak ñun tomb bu am solo, fàttalikook ñun, waxtaanikook ñun, te mooy le changement climatique et ses effets dans l'agriculture, mooy soppikuk jawwu ji ak yan jeexit la mën a def ci mbay mi. Siraatuna at taqlidiya wa taxyir al manaqi. Tomb boobu la fas yéene ànd ak ñun incha allah. Moom miñ war a àndal jataay bi, professeur Khalifa Ababacar Mbaye, mi ngi bàyyi ko Kaolack niñ ko waxee léegi. Moom ingénieur en agronome la en production végétale et production animale. Production végétale mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu gàncax. Production animale mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu ak jur. Moom ba tey mën nañoo wax ne biochimiste la, mooy gàncax, lépp loo xam ne day jóge ci gàncax dañ koy transformer, man koo def engrais wala ñu def ko lu mën a doon, loolu moom la. Waaye ba tey mën nañu wax ne panafricanisme de l'environnement la, maanaam en tant que africain, der bu ñuul, taxaw ngir xeex lépp loo xam ne mën naa yàq environnement bi, moom mii da ci yëngatu bu baax a baax. Moom nag mi ngi jànge Koungheul, foofu la jànge ba amee fa entrée en sixième moom. Ginnaaw bi la fa jógee dem Tamba ci CEM Lamine Gueye, foofu la jànge ba am BFEM am. Ginnaaw bi mu dugg ci lycée Mame Cheikh Mbaye, foofu it la jànge ba am bac. Ginnaaw bi mu amee bac nag la génn réew mi dem ci réewum Cameroun, ci dëkk bu ñuy wax Bafia, ngir def fa benn formation bu am solo ci Institut national de formation des ingénieurs en sciences agricoles et génie rural. Ci institut boobu la defee formation boobu. Ginnaaw bi formation bi matee nag la dellu si ci réew mi ngir wéyal ab liggéeyam ak jariñu ak jariñ réew mi. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, moom mooy directeur bi nga xam ne moo jiite centre formation agriculture biologique. Moom mii mooy ki ko jiite. Centre bi mi ngi nekk ci boori Kaffrine, ci département bu Koungheul. Mi ngi tudd Alpha Eps. Moom mii mooy directeur bi. Agriculture biologique nag, buñ ko waxee, wàllu càmm ak élevage lépp day duggaale ci biir centre boobu. Mu cay former ay ndaw ak ay jigéen ak ay entrepreneur, nga xam ne ay stagiaires yu bari dañuy jóge fu ne ci biir réew mi di fa ñëw di fa def ay stage. Moom mii mooy ki nga xam ne moo jiite centre boobu. Moom mën nañoo wax ne formateur la, consultant la. Mi ngi spécialisé wu ci wàllu entrepreneuriat agricole Développement local. Moom sëñ Khalifa Ababacar Mbaye ci loolu la def spécialisation, nga xam ne day former ay groupement, di former ay individuel, di former ay baykat, lu mel ne ay projet, lu mel ne ay ONG, yooyu yëpp da leen di former ci képp koo xam ne da ngaa soxla développement durable wala développement agricole, yooyu yëpp da ciy defalaate ay formation yu ama am solo. Moom ba tey consultant la niñ ko waxee, ndax am na 43 ferme agricole yoo xam ne moom mii moo koy saytu, di leen wax wan doxalin la ñuy jaar ba am ci lu kawe seen njort. 43 ferme ak ñett yooyu moom mii moo leen yor di leen saytu. Moom ba tey mën nañoo wax ne moo nekkandi président ci benn coopérative bu tudd Agriculture au Sénégal. Moom mii kuréel googu moo ko jiite, nga xam ne ay woroomi xam-xam yu baree ca nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ginnaaw biñ seetloo ne bay facteur la bu am solo boo xam ne réew mi mën na caa jaare ba àgg fa mu bëgg a àgg ci wàllu développement, la ca ay woroomi xam-xam daje jiital ko ca, mu nekkandi ca jiite ko ngir lëkkale baykat yi ba ñu xam ne bay nit mën na caa jaare ba am ca lépp lu nit di am, waaye ab baykat wërta nekk rek nit koo xam ne waxtu wu nekk dañ koy yërëm wala ñu koy soxlawoo. Moom mii moo jiiteendi kuréel googu di Agriculture au Sénégal. Moom it ba tey def na ay expérience yu bari, ay liggéey yu baree bari def na ko ak ay projet ak ay ONG, benn mu nekk fa comme technicien wala ma nekk fa comme consultant, di leen jàppale ci seen liggéey yooyu. Kon boroom xam-xam la boo xam ne thème biñ ko jox ngir mu war a waxtaane ko xam na ko bu baax a baax, yàgg na ko liggéey te Yàlla defal ko ci ay ndam yu baree bari. Kon incha Allah képp koo xam ne topp nga waxtaan wi, Yàlla mën naa def lépp loo xam ne soxla nga ko ci wàllu thème bi ci ay xam-xam, suñ borom mën naa def nga am ca ay xam-xam yu bees ci yow, ndax thème bu am solo la boo xam ne ñëpp soxla woon na ko, ndax ci gox yi ñu nekk mbay daanaka dafa bokk ci li ëpp loo xam ne moom lañ fiy liggéey. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawféex ba lépp loo xam ne bëgg na koo leeral ci wàll wi, Yàlla ubbi ab dënnam te leeral aw làmmiñam, te képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu wala nga ñuy seetaan, Yàlla defal la ci njariñ lu bari. Incha Allah suba danañ ànd ak analyste politique Clédor Sène ci tomb bu am solo muy les ressources naturelles du Sénégal. Incha Allah ci moom la war a ànd ak ñun, mawariduna at mooy mawariduna at tabiiya. Suba daañ ci ànd ak sëñ Clédor Sène ci thème boobu. Ci gaaw bi incha Allah daañ ànd ak Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké, moom it ci tomb bu am solo mooy fii mag ñi jaar ba taxawal liñ taxawal, les hommes religieux et leur rôle dans la construction sociale. Moom it dana ci ànd ak ñun incha Allah. Mooy shuyuxuna, mooy thème bu am solo boobu mooy fii mag ñi jaar ba taxawal liñ taxawal, shuyuxuna wa binaul mujtama. Incha Allah loolu la Serigne Cheikh Astou Faye war a ànd ak ñun. Kon sëñ Babacar, ñu ngi lay ñaanal tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu waa dëkk bi, di dëkk bu sell bi di Daaru Muxti, di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu suñu kilifa bi également, sëñ Seexuna, di ko ziyaar bu baax baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawféex. Di nuyu njaboot gi yépp, di am contentement trop ci teew bi ma fi teew tey, ndax fierté la ci man. Dëkk bi nga xamante dañ fay jaamoo Yàlla, di fa def li ñuy wax ay exemplaires yoo xam ne dëkk bi yëpp xam nañ ko wala réew mi yëpp xam nañ ko. Dëkk boobu suñ ma fi ooyee, man ab sant laa koy def, ndax nature dëkk bi nu mu mel, donte le dama fi doon jaar rek moo tax mu fi ñëw, Touba laa doon yem, waaye ku wax Touba wax Daaru Muxti. Kon Ñu ngi ciy am sant bu baax, di ci rafet njort également, di jéggalu aussi ci retard bi, ndax fi ñu jógee moo xaw a sori. Ñu ngi koy tuub bu baax, di wax ne du suñu coobare. Di nuyu ñëpp nag, waaye di nuyu également ki nga xamante ni moom moo tax ma xam fi, ñu koy wax sëñ Malick Amar, moom mi nga xamante ni dañoo bokk ci benn kuréel gu ñu nekk, ma nekk fa seen président di liggéey ak ñoom. Mu contacter ma, xamal ma kuréel bi. Ma ne ko loolu de soo ma ko waxee dama ciy sawar dem ci, ndax fépp foo xam ne dañ fay wax développement, surtout muy développement durable wala développement bi nga xamante ni bu sax dàkk lay doon fii ci Sénégal, kon dama fay dem. Yàlla nag dogal ñiy topp processus bi ba tey mu agsi fii, ma jokkoo seeg ñu bari nag, macha Allah, ma ciy am contentement bu baax di gis pas-pas bi, ndax ñi ma ci waxal téléphone yëpp gis naa ci wala boog déglu naa ci ñoom pas-pas bi. Ma ñëwee gis naa firndeel bi, gis naa taxawaay bi, gis naa accueil bi, teeru bi, gis naa discipline bi, ndax ñun loolu rek Sénégal loolu la ñu am, parce que dafa bokk ci ñun, muy nu ñuy jaxasooyee ci lu baax, ci ay ngëneel. Te fépp fu ñuy waxtaanee développement, jàpp naa ne foofu ngëneel moo ngi fa. Kon tey du ma def dara lu dul sant waa dëkk bi, di ci jiital sëriñ bi ak taalibe yi fi nekk yépp, ñi ñëw ak ñu ñëwagul. Pour ñu dem ci li nga xamante ni mooy thème bi, muy changement climatique ak li muy def, yan njeexital lay indi ci suñu mbay mi. Loolu moom mooy thème mu tey bi, muy thème bu am solo, muy thème boo xam ne ñépp la yitteel. Yitteel na kuy bay, yitteel na ku dul bay, ndax képp ki nga xamante ni mu ngi ci réew mi soxla na am nature bu baax, soxla na am environnement bu baax, parce que ci biir environnement ci lañ mën a doxee suñuy activité, ci biir environnement si la ñu mën a nekkee suñu xel mën a dal, ci biir environnement si loolu la ñu mën a di promouvoir li nga xamante ni moom mooy lu ñu war a consommer, mu nekk loo xam ne lu set la, lu sell la. Suñu biir environnement la ñu mën a am li nga xamante dafa bokk si ñun te mënul ñàkk si ñun, muy naaj, muy ndox, muy jant, muy jur gi, muy nit ñi, muy soxna yi nga xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe wann lor, xale yi nga xamante ni mënalaguñ seen bopp dara. Loolu yëpp dafa tënku ci changement climatique. Et loolu noonu nag jot na ñun ñëpp ñu def ci taxaw seetlu pour waxtaanee ko. Alors loolu moo tax tey ñi bëgg a développer thème boobu, waaye dañ ciy boole particulièrement yan njeexital lay indi ci mbay mi. Li tax ñu wax lan njeexital lay indi ci mbay mi mooy Sénégal dafa nekk dëkku baykat. Su ñu waxee baykat, wax nañu sàmm, parce que ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi sa morom, ndax li ñuy bay jur gi loolu lay lekk, li ñuy bay ñun nit ñi loolu la ñuy lekk. Kon dafa bokk ci li nga xamante ni agriculture dafa bokk ci li nga xamante ni ñun moom la ñu xam ne moom mooy suñu développement tey ak suba. Ndax Sénégal mënuloo wax agriculture te waxoo développement, mënoo wax développement te waxoo wax agriculture. Mais nan la ñuy def ba agriculture bi du am jafe-jafe ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def, muy baykat bi, muy sàmmkat bi, muy consommateur bi? Loolu nag taxaw la seetlu boo xam ne ñun ñëpp ñoo war a xool nu ñuy jàkkaarlooyee ak changement climatique bi, mën a xeex ak moom. Loolu la ñuy wax ne nañ ci waxtaan, bu ko defee mu am ay weccoo yoo xam ne dinañ ko ci def, te jàpp nañ ne dina am njëriñ lool. Bu ko defee lépp li nga xamante ni buñ ci waxtaanee dina am ay questions yoo xam ne wala ay laajte yoo xam ne am na ku ko ci denc, mu bàyyi ci xel, bu paree mu laaj ñu ko, ñu définir ko. Loolu defe naa am na solo. Lan mooy changement climatique? Loolu la ñu bëgg a faram-fàccee avant ñoo dem ci mbay bi.
Changement climatique bëri na ay définitions, maanaam bëri na nu ñu koy tekkee, mais yiñ ci mën a wax mooy gis nañ ne jamono jii ñu toll nii bëri na loo xam ne ñu ngi jànkuwante ak moom ci àdduna bi, te suñuy jamonoy maam yi ñoom amuñ ko woon. Loolu ñun ñëpp gis nañ ko. Benn muy li ñuy lekk baaxul, ndox bu ñu war a am bu jógee ci Yàlla ji, jamono yi ñu ko war a am dafay yéex, waaye jamono yi mu war a yi ñu ko soxla pour ndox mi yem fa du fa àgg. Mu indi effet yu bari nag ci environnement bi, indi effet yu bari ci nit ñi, muy wàllu suuf si bi nga xamante ni si la ñuy def suñu meññeenteef. Gis nañ ne environnement bi polluer na ko, yàq na ko. Loolu nag jàngat la boo xam ne lu ñu war a def taxaw seetlu la ci biir agriculture. Changement climatique ba tey dañ koy wax ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy demlante di ñëwlante, gis nañ ne tey bu ñu jógee Dakar wala ñu jógee Kaolack ñëw fii Touba wala ñu jógee Touba dem beneen dëkk, dinañ gis ne changement climatique bi dina am ay températures yoo xam ne dana varier. Li ñuy am fii mën nañ ko bañ a am fële. Loolu aussi bokk na ci lu ñu mën a tuddee changement climatique. Beneen bi ñu ko mën a tuddee mooy gis nañ ne jafe-jafe yi bëri na trop ci wàllu nit ñi, ndax wér-gu-yaram bi bëri na, coono yi bëri na, te at yi nga xamante ni moom la doon nit ñi di am résistance naturelle, gis nañ ne amatuñ ko. Loolu nag lu ko indi yëpp mooy ay effets secondaires la ci changement climatique. Kon changement climatique bu ñu ko fi bëggee définir dinañ fi jël temps, waaye pour tënk rek ñi wax ne changement climatique lan lay yàq ci doomu aadama, lan lay yàq ci alam gi, lan lay yàq ci jur gi, lan lay yàq ci mbay mi, yan effet secondaire la indi, yan njeexital yi nga xamante ni baaxul ci ñun la indi. Ginnaaw bu ñu waxee loolu nag, ñi bëgg a indi ay solution li nga xamante ni moom mooy tax ñi amaat li nga xamante ni pertoon nañ ko ci ay jamono wala ci jamono ji, ñi mën ko indi ay saafara ba nga xamante ni suñu njaboot gi nga xam ne dafay ñëw suba, moom bu ñëwee am lu mu fi fekk. Defe naa ñun ñi yëpp loolu daf ñu soxal, ndax àdduna bi du ñun rek ñoo fiy nekk, ndax ñi nga am njaboot gu war a ñëw, ñoom it bu ñu ñëwee am na mission bu ñu fi war a dox, ñooñu aussi am na yeneen mission yoo xam ne ñeneen ñi bu ñu ñëwee danañ ko dox. Kon changement climatique war nañ ci mën a waxtaan bu baax, naka la ñuy def ba jàkkaarloo ak moom, mën a defar ñi am ressource naturelle bi nga xamante ni moom la ñu pertoon ñi am ko, climat bi nga xamante ni moom la doomu aadama bi soxla ñi am ko, climat bi nga xamante ni moom la secteur yi nga xamante ñoo nekk fii Sénégal mu am ko. Loolu nag ñun ñi ku si nekk mën naa wax ne sax mën nga am sa environnement wu bopp, ndax lu tax ma ne ñun ñii ku si nekk am nga sa environnement bopp mooy d'abord ñun boo toogee da ngay xam ne da ngay war a jàngat, def poser question bi ne man mii sama environnement lan la war a doon. Comme maa ngi def ay activités, maa ngi lekk, maa ngi naan, naa def taxaw seetlu lu may lekk lan la, lu may naan lan la, su may tukki consommation bu may def, oto bu may jël, yan jafe-jafe laa si jànkuwanteel. Su ma toogee si dans le milieu familial, suñu ñi nga xamante ni ñoo dëkk, yan jafe-jafe la ñuy am su ñun suñu neen, suñu njaboot gi yan feebar moo leen dab, wala ñun suñu bopp yan feebar moo ñuy dal ci loo xam ne dootu doon du doon dal suñu maam yi, wala boog bu leen doon dal du leen doon dalee anam bu mel nii. Donc loolu question la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci poser question. Ba tax na liñ ci mën a wax mooy pour ñu xeex ko dañoo war a jóg jàkkaarloo ak moom. Nu ñuy naka la ñuy jàkkaarloo ak moom? Loolu moom mooy sujet bi. Dina jafe lool nag pour ñuy jàkkaarloo ak moom, xeex ak moom, ndax tey ñu bari bu ñu leen waxee changement climatique mënuñu la définir wala mënuñu la tekkil lan mooy changement climatique, parce que du loo xam ne dafay jëmm la buy feeñ, mais phénomène la boo xam ne dafay ñëw ci yow de façon naturelle, dafay ñëw ci sa morom de façon naturelle, nga koy sentir te mënuloo ko gis, muy feeñ ci sa jëmm, di feeñ ci jaww ji, di feeñ ci côté bu nekk. Loolu nag bu indee ay njeexital Mu nar ñu yóbbu foo xam ne ñun xamuñu ko, dañ ci war a mën a taxaw. Comme thème bi dafa am ñaari aspect, muy changement climatique ak agriculture, ndax temps bi xam naa du gudd, waaye dañ ko ci cumuler rek, jël agriculture toftal ko ci environnement, ci changement climatique, xool yan jéego la ñu mën a def ba nga xamante ni du impacter trop climat bi, du impacter trop suñu agriculture bi nga xamante ni moom suñu patrimoine la, suñu njëriñ la, ci li nga xamante ni ci lañ war a dundee. Ndax seetlu nañ bu baax que ne ñun jamono ñu nekk xale, suñu papa yi doon bay, am na constat bu ñu defoon. Constat bu ñu defoon mooy ñoom jamono ñuy bay, seen mbay mi amoon na barke lool. Jamono ñuy bay, seen mbay mi selloon na lool. Jamono ñuy bay, seen gàncax gi naatoon na lool. Jamono ñuy bay, dañ doon am ndox mu doy. Waaye jamono ñuy bay, économie bi da doon dox. Kon ñun tey bu ñu demee ba toll fii, loolu yëpp ñu souligner amatu fi. Loolu kon jàpp naa ne am na ay effets yoo xam ne changement climatique bi moo ko indi. Parce que bu ñu waxee nan lay jeexital, yan njeexital lay indi ci agriculture, wala boog yan njeexital lay indi ci mbay mi, mën nañ ci njëkkee ñun ñi nga xamante ni, wala ñi nga xamante ni d'abord dañuy bay li nga xam dañuy wax culture vivrière wala grande culture. Su ñu waxee culture vivrière, moom mooy mboq, gerte, dugub, li nga xamante ni ñun ñëpp nangu nañ ne mënuñ ko ñàkk. Ndax bu baykat bi toogee benn at bayul, jàpp naa ne loolu moom dina métti lool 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 ci Sénégal wala boog ci àdduna bi. Kon tey bu ñu xamee ne loolu baykat mënul ñàkk ci àdduna bi wala mënul ñàkk ci Sénégal, kon lu ñu mën rek mu dul lu dul di ko dooleel. Ñun ci loolu la ñuy dox guddi, ci loolu la ñuy dox bëccëg, parce que gëm nañ ne dafa bokk ci luy développer réew mi. Lu tax ma souligner d'abord culture vivrière, muy wàllu mbay mu mag, gerte beeg dugub bi, ndax dañ cee gis ay problèmes yu bari di am ci baykat yi di ko jàkkuwanteel, entrepreneur di ko jàkkuwanteel, ndongo yi nga xamante ñu ngi ci tool yi di ko jàkkuwanteel, ndax ñun dañuy laal, dañuy dem secteur yëpp di si gis ay problèmes yoo xam ne problème yu phénomène daal, maanaam problème yu métti la. Lu tax mu métti mooy mënuñu am suuf bu ñu war a am, muy suuf bu gën ci suuf yi, ñi am naaj, muy naaj boo xam ne qualité bu baax la, ñi am jant, ñi am ndox, ba pare bu ñu bayee du ñu mën am récolte bu baax, maanaam du ñu mën a am rendement. Loolu problème la boo xam ne changement climatique moo koy def, mais problème la boo xam ne également ñun ñoo koy def, ñoo ko indil suñu bopp. Ndax lu tax mel ne ñoo ko indil suñu bopp mooy képp bépp doomu aadama boo xam ne xàmme na rek, am na responsabilité ci ressource naturelle. Su ñu waxee ressource naturelle mooy lépp li nga xamante ne moom mooy moomeel wala ay jumtuwaay yoo xam ne fii ci réew mi la nekk, mu nekk ay ressources naturelles bu mu mënti doon. Ndax ressource naturelle bëri na, waaye yi ñu ci mën a wax rek mooy gàncax gi, jur gi, ndox mi, essence yi, pétrole yi, loolu yëpp ressource naturelle lañ. Mais daf ci am yoo xam ne dañ leen tuddee ressource naturelle renouvelable, am yoo xam ne dañ leen tuddee ressource naturelle non renouvelable. Ressource naturelle renouvelable moom mooy li nga xamante ni moom mooy la ñu war a waxtaanee tey, mooy mbay. Ressource naturelle non renouvelable, defe naa sëñ bi souligné na ko sànq, monsieur Clédor Sène dina fi ñëw, moom dina wax ci loolu. Mais ñun ressource naturelle renouvelable la ñuy wax, muy wàllu agriculture ak élevage, ndax dafa bokk ci secteur yoo xam ne secteur clé la, secteur yu am solo lañ. Ba tax na rendement bu doon suñu maam yi di bay, maa ngi koy wax sànq, lan moo tax mënuñ ko am? Ndax des fois nga dugg ci benn dëkk boo xam ne nga def vérification tool yëpp, nga wër tool yëpp, mais da ngay gis koo xam ne dafay suul ay tonnes, mais buy récolter tuuti lay récolter, daanaka lim ci dépensé woon du ci am sax xaaj bi. Bu déwénee mu nar a defaat noonu, parce que ci mbay la yaakaar. Bu gëstoo amul leneen lu mu def lu dul mbay. Loolu noonu Jafe-jafe la te doon xaar su bayee am récolte bu baax, am rendement bu baax, mën a jaay, mën a promouvoir développement local. Mais gis nañ ne bu jaayee wala sax des fois du jaay, parce que li muy am du ko jaay, day des ci kër gi. Donc loolu mbir la moo xam ne ñëpp war nañ taxaw, muy kuy bay, muy kiy consommer. Li tax ñuy wax ci kuy consommer mooy consommateur mënta tàqalikoo ak baykat, producteur, ndax lépp lu muy lekk rek ci producteur bi lay jógee ko. Kon ñoom ñaar dañoo am lien bu mot pour ñu waxtaan. Ñoom it neen bu ñu toogee di waxtaan lan moo waral lii nii am si ñun. Ñu posé wu question bi, lu ko waral mën nañ ko définir définition yu bari, ndax wax naa ci sànq ne ndox mi manqué na, taw bi li ñu waroon a taw dootu ko tawatu ko, ndax dafay yéex a taw, waaye taw bi dafay teel a arrêté. Bu teelee arrêté, lu muy indi mooy day tax gerte bi du màndi lu mu war a màndi, wala dugub bi du am production bu mu war a am, parce que fi ndox mi waroon àgg àggu fa. Loolu nag am na ay secteurs yu mu am, am na ay secteurs yu mu amul. Waaye secteurs yi nga xam ne amu ko, commencé na ko am, muy boo demee côté Casamance, ñoom seen production da doon baax à l'époque, mais léegi commencé nañu am ay retard de production parce que mi ngi leen di wàll. Ndax changement climatique boobu ñuy wax ci agriculture dafa am fu mu commencé, ñu koy xoolaan di ko sàggane, muy répercuté wu di dem di dem ba wàll dëkk yu bari yu bari naturellement. Léegi noonu lay demee ba wàll Sénégal. Bu ko defee ñun pertement bi yëpp si ñun lay ñëw. Te ku ne xam na ne chaque jour ñu wax ko, ressource naturelle dafa bëri, dafa am Sénégal, maanaam ay jumtuwaay yoo xam ne jëggaane wuñ ko, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Kon tey ñun loolu dañ ko war a mën a préserver. Léegi nag pour ñu am ndox mu bëri, ñu njëkkee foofu, ñu commencé foofu, lu ñuy war a def mooy alam gi nga xamante ni moo fi nekk ñu jox ko cër, muy garab yi nga xamante ni moom la ñuy am, ñu jëm ko yokk, jëm ko multiplier. Ni ñu koy multiplier mooy fépp fu waay nekk, muy dëkk boo mënta nekk, nga fexe jëmbal fa même buy benn garab. Loolu bokk na ci li nga xamante dafay tax climat bi dina stable, dina day bokk na ci lu tax ndox mi dinañ ci am lu ñu soxla, parce que ku ne xam na ne ginnaaw Yàlla garab moom mooy attirer ndox. Donc kon ku ci nekk bu jëlee taxawaay responsable boobu ne man fi ma dëkk nii dinaa fa jëmbat garab di ko toppatoo ba mu màgg, dana mën a am lu ma mën a apporter. Loolu bokk na ci liy changer changement climatique bi, bokk na ci luy améliorer agriculture bi. Beneen bi ci topp également mooy ñi wax ne suñ suuf bi lan mooy problème bi ba léegi mënuñ ko bay ba am ci rendement bu baax, ndax loolu phénomène la boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko fi pratiquement bëri na. Loolu tamit question la bu ñu war a waxtaanee: lan moo tax suuf bi lam doon am, lam doon nangu, nangootu ko, suuf bi dafa sonn. Des fois sax nga dem ñu naan la ci baykat mu ne la sama suuf bi dafa dee. Ma ne ko suuf bi deewul, suuf du dee, dafay sonn. Mu ne ma su sonnee nan lay def, parce que man suuf bi rek la am bu ma war a bayee, moom laa yaakaar, aw ma feneen suuf. Suuf bi sama maam moo ma ko fi bàyyiloon, waaye heure bu ñuy kiiyee moom la ñuy, moom heure bu nawet jotee moom la ñuy bayee. Kon suuf boobu noonu si chargé nañ ko ba mu xam ne sonn na. Ma ne ko loolu du ci yow benn côté bi, beneen côté bi ci yow la. Côté bu mu nekkee ci yow mooy en tant que baykat nga xam ne sa maam yow fii la la bàyyee, ndax nit dañuy wax ne lépp lu moom rek na ko fonk, surtout loo xam ne dafa nekk sa portefeuille, mu nekk agriculture boo xam ne bay bi nga xamante yow da nga gëm ne moom moo la mën a développer. Kon suuf soosu nga fay def da nga ko war a mën a fonk. Mais ñun fii dañoo tàmm trop suñu bayee ba nawet bi jeex rek dañuy bàyyi noonu suuf bi dem ba nawet ñëwaat ñu demaat def fa. Diggante boobu ñu bàyyi fa suuf bi am na lu bari loo xam ne jaar na fa suñu ginnaaw te xamuñ ko. Ba tax na bu ñu ñëwee def fa li ñu fa war a def, mooy xam lu mu mënti doon ci gàncax day indi ay problème. Problème yi muy indi mooy dina manqué sax bi, dina manqué. Bu dee gerte la, gerte bi du mu war a diisee du ko diisee, parce que boobu suuf bi moo am jafe-jafe. Ndax suuf dafa am lu nekk ci biir li ñuy wax ay vers de terre. Baykat yu bari xamuñu ko te mi ngi ci biir. Moom nag dafa am lu koy tuxal, am lu ko fay tax mu nekk fa. La koy tuxal soo ko fa defee rek wala su ko gis su gisul lu ko fa tax luy tax mu nekk fa, dafay dem yoonam.
Moom ver de terre yooyu, parce que moom ci suuf bi lay dund, amul bakkan, moom ci yaram bi lay nokkee. Léegi nag lu muy nokkee, lu mu mooy xet bi nga xamante ni moom mooy substrat yi nga xamante ni maanaam ferñeent yi nekk ci biir suuf bi, moom ci yooyu lay dundee, di ci nokki, di ci gis boppam comme ñun nu ñuy lekkee. Léegi bu demee ba loolu muy xeeñtu amatu ko ci suuf bi, dafay dem yoonam wala mu dee. Te loolu noonu bu fa toogee, boo fa defaan li nga fa boo fa bayee li nga fa war a jiw, li nga fa war a ji, boo ko fa defee, moom daf koy dimbale ba li nga fa doon am ci rendement moom moo ko koy may. C'est vrai que taw bi, parce que du ndox rek mooy màggal gàncax. Naaj am na ci wàll, taw bi am na ci wàll, moom ci boppam am na ci wàll, mu am ci wàll bu rëy. Ndax ren yooyu ngay gis noonu muy samp ba war laa mën a jox doom ba nga ko lekk, moom moo koy téye. Kon su fa nekkatul rek, ren kese ngay am, mais li waral ren bi doo ko am. Loolu nag politique la, politique boo xam ne politique état la. Man noonu laa ko gisee. Parce que lu tax ma ne politique état la mooy loolu c'est des choses scientifiques, ay mbir la yoo xam ne gëstu mooy tax nga xam ko. Dañoo war a toll ci foo xam ne baykat bi dafa war a mën a nekk comme scientifique, comme technicien boppam, comme nu ko baykatu France bi melee, wala comme nu ko baykatu Cameroun bi melee, wala comme nu ko baykatu Angola bi melee. Mais ñun gis nañ fi malheureusement suñu baykat souvent dafay am problème parce que amul information bu mu war a am. Ñi ko war a informer, informer wuñ ko, parce que loolu la ñu tàggatee baykat bi. Dañuy bëgg à chaque fois muy am ay crainte, di am ay soucis. Bu ko defee à chaque fois muy mën di daw ci ginnaaw état, ci loo xam ne état moo waroon mën a daw ginnaawam. C'est-à-dire loolu il faut ñëpp ñu wax ci, ñu waxtaan ci, ndax réew mi ñun ñoo ko moom, te ñun dañ see am wàll, ñun baykat yi ak sàmmkat yi, lu wër. Kenn mënuñu see génne, ndax buñ ci génnee ay problème lay indi. Lu tax mënuñu gis suñu bopp ci mbir mi? Jafe-jafe yi di yàqu di am suñu kanam, mënuñu ci am benn solution, te solution war naa mën a am. Ki ko mën a génne mooy ki nga xamante ni moom moo encadré ñëpp, mooy état. Fekk baykat yi, informer leen, ñi si war a former ñi former leen, ñi nga xam ne dañ cee war a am information, parce que am na fooy toll doo am formation, parce que doo ko tal, dafa am yeneen activités yooyu nekk. Mais nañ la informer, ñu délégué ay nit yoo xam ne nit yu sawar lañ, nit yu bëgg seen liggéey lañ, nit yu bëgg seen réew lañ, ñi taal seeni oto wala dox seen tànk dem dugg ci àll bi, fekk fa baykat yi, wax leen lan moo waral problème yi changement climatique bi di am ci agriculture bi. Ba pare wax leen ne leen su ngeen buggee mu dëñ, nii la ñuy def, parce que ñoom xam nañ ko, mais duñ ñu ko wax. Dañuy xolaan chaque jour ñuy am problème. Bu nawet jotee, boo demee ci seko yi fii wala nga dem ci buntu banque yi, baykat yi rek nga fay fekk ñiy leb ay xaalis, di leb ay jiw, te jiw yi ñu leen jox du doon jiw set yu am qualité. Xaalis bi ñu leen jox du doon xaalis boo xam ne bu leen mën a fajal seen soxla yëpp la. Ak changement climatique nu mel ni, effet secondaire yi, effet principaux yi ni ñu mel ni yëpp, nga jox leen xaalis boobu noonu, ñi dem bay, ñi perte, ñi nar a reprendre noonu à zéro. Bu déwénee ñu defaat noonu ba kañ? Ñun nag ñi am ci jàngat bu rëy, ndax wër nañu, gis nañu suñuy morom yoo xam ne xëy na sax ñun ñoo leen mag ci ay at, mais lu ñuy am ci koom-koom baykatu Sénégal mënu ko am, te ñun ñoo leen gën a baaxle suuf, ñoo leen gën a baaxle naaj, ñoo leen ëpp ay ndaw. Léegi lu tax loolu mënul am? Parce que politique yi ñoo bokkul. Ñoom dañoo gëm ne seen agriculture, seen mbay mi moo leen mën a développer. La preuve mooy boo demee tey nga dem yenn réew yi ci sous-région bi fii, da ngay gis baykat yi, bu nit ñi, état bi bu amee yenn jafe-jafe mu yenn koor yi, dañuy gis lancer benn appel boo xam ne baykat bi wala sàmmkat bi dafay participer ci li nga xamante ni moom mooy gafaka état bi ci ñàkk bi nga xamante ni am na ko carence pour paiement yenn salaires yi. Kon gis ngeen baykat nu mu amee doole ci askan bi. Mais ñun fii suñu baykat bi dafay am souvent di am problème, te problème waruñu ko mën a am, parce que lépp lu ñu war a am ci ay ressources rek ñun am nañ ko. Mais suñuy politique agricole bi moom moo des, ni ñu ko war a doxalee moo des. Ndax nag mënuñu am ay xale bis bu nekk ñu jógee fii dem Espagne wala dem Italie parce que dañoo découragé. Mën nañ tudd loolu, xëy na loolu digression la bu may jaar rek, mais loolu ci dans le cadre de l'agriculture, parce que bu ñu demee ñoom Europe dañ fay bay, mais méthode bu ñuy bayee foofu ak méthode bu ñuy bayee fii nekkul benn, parce que ñoom seen méthode dañoo njëkk a fonk environnement bi pare, jàngal baykat bi nan lay sàmmee environnement am, nan lay sàmmee suufam, nan lay sàmmee juram.
Mais ñun fi duñu ko jàngal, dañ lay jox jiwu rek ne la demal. Bu njëkk ba moo na nekk suñu jamonoy maay, parce que boobu suuf bi baaxoon na, mais léegi mootul nekk parce que suuf bi dégradé wu na, ndox mi manqué na. Suuf bu dégradé wu nag bëri na la koy indi, mooy li ma wax sànq rek. Rab yi nga xamante ñooy nekk ci biir, bu leen poson yi jàppee dañuy dem seen yoon. Mais gis nañ ne à chaque fois bu nawet, buntu nawet bu ñëwee, dañuy jël ay engrais jox ko baykat bi, di ko subventionné, te sax engrais bi du mat li mu war a mat en réalité. Bu ko defee ñoom bi ñu ko joxee engrais bi, lan lañ ko doon wax dans un premier temps? Dañ ko doon wax ne ko soo demee sa tool, engrais bi lii moo ko tax a jóg. Mais ñun ñëpp dañoo jàpp ne engrais pour defar suuf la, ñu si ëpp lu lañ jàpp. Am na ñoo xam ne xam nañ engrais la mooy njëriñam, mais ñu si ëpp dañoo jàpp ne boo ko defee rek déjà sa suuf bi dafay riche, te alors que boo ko defee sa suuf bi dafay yàqu. Léegi nag foofu lu ñu la mënoon wax mooy dañ la mënoon wax ne accompagner ne la engrais boo koy def lii la soxla ci gàncax gi, bu tollee fii nga koy def ba mu leer sa bopp bi. Bu ko defee boo ko defee doo ci am benn problème, ba bu déwénee di nga mën a ñëwaat bayaat foofu noonu te doo ci am benn problème. Mais gis nañ ne fii nii chaque année booy bay même tool bi nga doon bayee da nga ko wiccaat engrais wala da nga ko multiplier waat, te engrais boobu état du mayul la ko boo xoolee pratiquement. Beneen bi mooy engrais bi du doy. Loolu yëpp nag dafa bokk ci changement climatique, parce que engrais boobu noonu bu demee ba yàq suuf bi rek, kon commencé effet yi commencé na changer. Alors que bu changé dafay indi, dafay répercuté, dafay indi ay njeexital ci suñu agriculture bi, suñu gàncax gi. Tey boo ñëwee di nekk di tiim boolu ceeb di ko lekk, nga dagg fa benn légume, mën nañu wax ne carotte, parce que moo gën a saf suukar ci légumes yi si yi ma jàpp. Mais ñun ñëpp constaté nañu ni kañ lañ gëj a lekk carotte bu saf suukar? Bu ñu amee seetlu tuuti gëj nañ ko def, parce que dafa ñàkk lu ñuy wax qualité organoleptique, maanaam cafka bi mu waroon am amatu ko. Noonu la amee ci yeneen gàncax yëpp. Lu waral loolu moom mooy changement climatique. Loolu nag buñ ci xeexul, ñun suñu njaboot guy ñëw suba duñu fekk dara. Kon ñun ñëpp ñoo war a jóg xeex loolu noonu. Bul wax ne rek ne bay ara man du ma baykat, mais boo bayul bay mi ngi lay dundal. Kon da nga war a bokk su ñuy porter combat bi. Bu ñu jàkkaarloo ak loolu ba pare taxaw ak état, moom xëy na danañu si fekk si ba ñu mën a am solution. Defe naa suñu président bi dégg naa mu wax ko ci ay discours am, wax lu bari ci agriculture bi. Donc ñu ngi ko ciy xaar su mënee am. Mais loolu mu wax su ko mënee def, jàpp naa ne agriculture dana régénérer waat, dina judduwaat, suuf bi dina judduwaat, gàncax gi dinañ ci am lu ñu ci war a am. Donc kon gis ngeen nu changement climatique amee jafe, nu mu mel ci agriculture, ci mbay. Nu mu melee noonu ci mbay, noonu la melee noonu également ci jur gi. Parce que ku ne xam na ne gàncax gi lay jur gi di dundee. Li tax ma ne dafay feeñ ci jur gi mooy souvent bu ñu bayee ba pare ba récolter, sàmm yi dañuy ñëw dem ci àll bi di sàmm seen jur gi pour ñuy faraatu ñax mi. Alors léegi ñax boobu ñuy lekk, ñu ngi koy lekk, ñu ngi ciy suur, mais dafay amaat benn effet boo xam daf koy indi par rapport ak les effets néfastes là, maanaam produit yi nga xamante ni dafa tegul ci yoon. Parce que gàncax googu ñuy lekk, muy ñax meeg ngooñ meeg mboob mi, dafa am loo xam ne mooy substance chimique bi ci nekk naturellement dañul. Mais nag bi daf koy lekk wala bëy bi, parce que mënu ko ñàkk a lekk, bu ko lekkul du lekk leneen. Parce que am na ñoo xam ne ñëpp amuñu moyen di utiliser beneen façon bu dul dem sàmmi. Bu ko lekkee, ñun ñi nga xamante ni si ñun lay ñëwaat, mooy ñun ñuy utiliser yàpp yi wala di utiliser meew mi. Loolu moo waral yenn jafe-jafe yu bari di am ci ñun doomu aadama yi. Loolu scientifique yi wax nañ ci lu bari. Yenn cancer yi nga xam dafay am ci xale yu ndaw, ci ay jigéen yoo xam ne dañuy am jafe-jafe parce que li ñuy togg di ko lekk xamuñ lan la. Loolu yëpp dafay indi ay problème ci ñun, te loolu yëpp ci mbay mi lay jógee. Kon loolu noonu bu ñu ko xamee, suñ ko teer, suñ ko gàttanduwul wala jéem a xeex ak moom, ay jafe-jafe lay jur rek, te loolu du gën ci ñun. Parce que meew boobu mu ñuy ratt di ko naan, dañ koy naan, mais meew bi am na ay njeexital yu nekk ci meew bi ba ñun suñ ko naanee duñu jëriñ dara. Te normalement bu ñu naanee meewu nag daf ñu war a jëriñ, mais bu ñu naanee meew nag mu ñàkk ñoo jëriñ, xam nga ne kon problème am na foofu. Beneen bi mooy yàpp bi ngay lekk ci boppam, da nga koy lekk, mais yàpp ngay lekk, mais lu tax ñuy wax yàpp lekkuloo ko?
Parce que lépp lu jógee ci alam, ci nature, dafa war a nekk lu nature, maanaam loo xam ne du am lenn lu ci rax. Mais gis nañ ne loolu yëpp dafa rax, te loolu lu mën a dëñ la, ndax boo demee ci suñu dëkkandoo yi fii rek, dëkk yi rek, dañ koo xeex ba dindi ko. Loolu ñun dañ ko war a mën a dindi. Beneen bi mooy économiquement, ci wàllu économie bi, mbay mi daf ci am solo tamit trop, parce que gis nañ ne en tout cas ñun côté Saloum ren ñëpp boo demee foofu suñu kilifa yi foofu ñëpp am ay jafe-jafe. Ñii amee woon nañ bor, mënuñu fay bor parce que gerte gi saxul nu mu war a saxee, bor yi topp nañ leen, njaboot gi jege ñu ngi leen dar, jafe-jafe yi commencé naa bëri, amuñu solution. Te ku ne xam na ne bu nawet wàccaan, boo demee wëree Sénégal dem ci dëkk yi, yow sa bopp da ngay sentir ne nawet wàcc na, parce que da ngay gis économie bi dafay bouger, nit ñi dem ak a ñëw di jënd ak a jaay, économie bi dox. Mais gis nañ ni jamono yi ñu génn amul da ngay traite day ñëw ba jeex sax doo xam ndax traite ñëw na. Donc loolu yëpp dafay indi ay problèmes yoo xam ne mi ngi fii suñu réew mi te ñu war ko mën a régler. Mais li may wax chaque jour rek, ñun ñoo war a régler suñu problème avant kenn duñu si fekk si, parce que liggéeyal luñu suñu bopp kese, dañuy liggéeyal ñu war a ñëw suba. Ndax ñun déjà suñu ñi ngi dund ak jafe-jafe yi, mais ñi war a ñëw suba aussi dañuy am ay jafe-jafe. Ñun ñu leen war a mën a bañal ñu am jafe-jafe yooyu noonu, parce que ressource naturelle bu ko dëkk perte rek, jàpp naa ne dëkk boobu noonu mën naa wax ne bu fekkee 100 la, 95% yëpp dañ koy ñàkk ci ay jeunes. Parce que lu tax ñu koy ñàkk mooy jeunes yi dañuy dem ba espoir dafay jeex, duñ am lu ñuy jàpp. Te ku ne ku wax développement da ngay wax jeune, ay xale, parce que ñoom ñoo am kàttan, ñoom ñoo am doole, ñoom ñoo am di mën di xalaat di dem di ñëw. Léegi bu ñu demee ne amatuñ lenn lu ñu jàpp, gisuñ dara, lu ñu def rek mooy dem yeneen dëkk di màngaani. Bu ko defee diggante boobu ñuy dem avant ñoo ñëw dina bëri loo xam ne dafay feeñ. C'est vrai que mën na bañ a feeñ ci ki nga xamante ni am na ginnaawam am na doole, mais boo xoolee Sénégal pratiquement ñi ci ëpp ay ñu néew doole lañ. Donc kon bu ñuy def pourcentage bi dañuy xool ñu fi mu gën a ëppee ñu def. Kon Sénégal néew doole yi ñoo gën a am ay jafe-jafe, te néew doole yi boo xoolee ñëpp lu ñu yaakaar mooy bay ak sàmm. Kon ay problème yoo xam ne ñun dañ ci war di waxtaan, xool nuñ koy changer. Nit ku nekk dëkk bi nga nekk, wax naa ko sànq, na fa jéem a def dara. Bu gisee yenn yàqu-yàqu mu taxaw ci, bu mu ci bañ dara, ndax li ñuy yàqu noonu yaa ko moom, sa doom moo ko moom, sa sët moo ko moom, bul ci bañ dara. Garab, gis nga ne koñ bi fii nii naaj bi sax amul garab, nga fexe organiser benn association wala benn groupement wala benn kuréel, ngeen def journée de reboisement, reboiser dëkk bi, ndax dëkk bi mën a am li nga xamante ni mooy garab, ñi mën a nokki air pur. Ndax air pur ñun ñëpp nangu nañ nooy mënatuñ ko am fu ñu toll nii. Moom mooy waral yenn jafe-jafe yu bari di am. Boo demee ci yenn dëkk yi di am ay problème, feebar di la gaaw a dugg, parce que li nga war a nokki dëgg-dëgg nokki woo ko. Kon donc yooyu yëpp ay problème yoo xam ne dañ ci war a mën a bàyyi xel. Beneen bi tëb mooy ku si nekk fa nga nekk, moo xam sa maam bàyyi la aw jàtt wala mu bàyyi lépp lu mu la mënta bàyyi ci ressource naturelle, nga fonk ko ba pare di ut lu ko yokk. Tey da ngay dégg ñu ne sama maam bàyyi na ma suuf rek, wala bàyyi na ma suuf rek, bàyyi na ma suuf. Mais suuf boobu da nga koy war a def, da nga ko war a améliorer, di fa def li nga xamante ni daf koy mën a dundal ba bu ëllëgee bu fa keneen ñëwee wala bu fa sa doom ñëwee wala sa sët fekk fa loolu noonu. Développement noonu lay demee. Mais développement, balaa ñuy wax développement global, dañuy wax développement communautaire. Gox bu nga nekk foofu ngay développer, keneen développer fële, keneen développer fële, ñu dajale lépp mu nekk développement global. Defe naa loolu bu ñu ko defee dinañu mën a am lu ñu bëgg ci agriculture bi. Donc kon gis ngeen nu changement climatique di def ci agriculture, ci mbay mi. Loolu nag dañ ci war a taxaw jàkkaarloo ci ak ñu ci war a jàkkaarloo. Ku ci nekk def sa bopp ambassadeur, def sa bopp sénégalais. Te li may faral di wax souvent rek, sénégalais ñoo ëpp politiciens yi, ndax politiciens yi ay fan yu néew lañ fi am rek, wax la ñuy wax dem.
Mais Sénégal dafay des di nekk Sénégal. Mais politique moom benn temps la mu jeex, ñu nekk ci leneen. Déjà campagne bi jeex na, nit ñaa ngi ci leneen, mais ba léegi Sénégal mi ngi nekk Sénégal. Donc kon ñun nañ leen jox ginnaaw ci li nga xamante ni arrangé wuñu ñun, waaye nañ jàkkaarloo ñoom, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy développer dëkk bi. Mais trop souvent politiciens yi bu ñu ñëwee ci jeunes yi wala ci yenn nit ñi, lu ñu leen di wax ak lii am du doon benn. Donc loolu jàngat la, parce que benn politicien mënul ñëw di campagne te du wax mbay, mënul nekk. Fu mu toog di campagne dina wax mbay, mbay mi nii, mbay mi naa, budget nangam, budget nangam. Mais chaque année ñuy wax mbay te mbay mi mënuñ ci gis suñu bopp. Loolu ñun ñoo war a def jàngat bi, mën a diagnostiquer loolu noonu, xam nañ leen ko doon. Li ñu ko defalee nag mooy li may wax sànq rek. Benn, nañu jël suñu matuwaay. Nit ku nekk fi nga nekk nga promouvoir fa li nga xamante ni moom mooy agriculture, wala nga promouvoir fa li nga xamante ni moom mooy climat bu naturel, wala nga promouvoir li nga xamante ni moom mooy développement durable. Ndax développement durable boo ko tënkee, boo ko tekkee, lépp li ngeen def ci dëkk bi fii nii dafay répercuter ci développement durable, parce que dafay sax dàkk. Garab tey ku ko jëmbat dana fi yàgg, dana fi sax, du fi jógee. Tool yi bu ngeen fa di bay, chaque année ngeen di bay nawet di bay noor, loolu dina tax suuf bi dina enrichir, suuf bi dina mën a dund économiquement, dëkk bi dina dox. Ndax liñ daan jëlee yeneen dëkk yi di ko indi fii mu mën a wàññeeku. Ndax dëkk yooyu réussir ko, réussir wuñ ko parce que seen état moo leen fekk si. Déedéet, dañ ko réussir parce que dañoo commencé liggéey bi, seen état fekk si leen fi, ñu ànd ak ñoom liggéey liggéey boobu noonu. Kon ñun mën nañ ko. Produit yi nga xamante ni suñu produit yi nga xamante ni étranger day ñëw di ko jël si fii, di ko yóbbuwaat Europe, di ko jaay, di ko def, di ko transformer, ñëw di ñu ko jaayaat ci lu cher, ñi xam ko ba pare di ko bàyyi noonu. Loolu ci ñun la. Tey boo ñëwee Saloum instant bi ay ONG ñoo fa nekk di jënd xolitu gerte saaku 2000. Bu ñëwee jigéen ñëpp génn dem tibb saaku gerte, ay gerte ci xolit yi ñëw jaay la ay xetax. Ñoom bu ñu demee yóbbu ko Europe, transformé ak ñëw jaayaat ñu ko. Te loolu noonu ñu war koo mën a bàyyi fii ci dëkk bi, mën ko transformer, liggéey ko, parce que gerte, xolitu gerte googu bëri na lu mu mën a liggéey. Xetax boobu noonu bëri na lu mu mën a liggéey. Mboq boobu ñu lekk ba mu jeex, xob yi, gettax gi, ngóotit bi, lépp mën na lu mu am na lu mu mën a liggéey. Perméable yi ñu gis nii muy taxawaalu ci mbedd mi mën na am na lu mu mën a liggéey, parce que perméable ñun ñëpp xam na ne moom mooy liggéey essence. Essence yi ñuy def ci oto yi mën na ko liggéey. Mboq wala ñax yi ñuy sànni nii mën na liggéey këriñ, mën na liggéey charbon écologique, mën na liggéey li ñuy wax ay pavé écologique. Te loolu boo ko liggéeyee, yow participer nga ci développement environnement bi, parce que boo fekkee mbuus yëpp ci dëkk bi nga roñ ko, événement bu jotee, comme tey màggal ni muy amee fii, mbuusu ndox yu ñu naan, bidon ndox yu ñu naan, ñu dajale lépp, bu ñu ñëwee defar ko, transformer ko, def ko ay briques, ay briques yoo xam ne bu ñu ko defaree ba mu bëri, ñu xool ci dëkk bi fii yan koñ ñoo fi inondé, di fi am ay ndox, di fi am ay taataa, ñu dem def fa briques yi. Te briques yooyu noonu plastique lañ ko defaree. Kon changement climatique, participer nga ci développement bi nga xamante ni moom mooy changement climatique, pour bëgg nga climat bi wala bëgg nga ñi am ressource naturelle ñu conserver ko. Donc loolu la ñëpp war taxawaay. Léegi loolu boo ko defee dëkk bi nga nekk, keneen def ko dëkk bu mu nekk, bu ñu jàkkaarloo ñi ñu war a jàkkaarloo danañu gunge, accompagner liggéey, parce que ñoom bu ñu ko waroon def defuñu ko, ñun nañ ko def, nañ taxaw taxawaayu citoyenneté. Xoltu gerte yi ñuy jël di ko sànni, di ko romb ak ñax mi, tey gis nañ ne nu këriñ di jafee Dakar wala nu këriñ jafee Daaru Muxti fii nii, ñu koy jënd ay pot yu seer wala ay saako yu seer, te nit ki mën na ko defaral boppam wala former benn association boo xam ne ñoom danañ mën a defaral seen bopp këriñ. Bépp ressource naturelle bu nekk Daaru Muxti du génn, fii lañ koy jëndee, fii lañ koy defaree, di ko jaayee fii. Lu mën a nekk la. Donc loolu yëpp ay effet la yoo xam ne boo ko defee da nga participer ci changement climatique bi.
Am nga ci jaamu Yàlla, parce que lu doon feebarloo nit, di rey nit, yow nga jël ko transformé ko ba mu bokkaat ci nit. Moom laa doon wax sànq, ma ne la environnement dafa bokk ci nit te mën nga ko bañ a xam, parce que lépp loo xam da nga koy sànni mu yàq environnement bi, di indi jafe-jafe nit ñi, soo ko jëlee tàggataat ko, defaraat ko, transformé waat ko, dina la mën a dina da nga mën a dundaat ak moom. Donc kon loolu yoon yëpp ay mbir la yoo xam ne war nañ ci mën a bàyyi xel. Alors gàncax gi nga xamante ni moom la ñuy bay, muy que ce soit mu nekk légume wala mu nekk fruit, yooyu également gis nañ ne li ci ëpp dañ ko fiy jëndee, di ko transformer, di ko yóbbu, di ko jël, di ko yóbbu, di ko transformer, di ko jaayaat. Ndax boo demee ci Auchan yi mbaa nga dem ci EDK yi, da nga fay fekk ay produits yoo xam ne moo xam produit céréalier la wala produit boisson la. Da ngay gis ne boo xoolee produit brut bi, gëstu bi, nature bi, ressource naturelle la boo xam ne fii lay jógee ci Sénégal. Te loolu yëpp ñu ngi koy seetaan, ñu ngi ñu ciy nax ba pare, mu nekk nax boo xam ne xam nañ ko, di ko bàyyi muy Yàlla. Donc loolu ay mbir la yoo xam ne dañ ci war a taxaw également. Kon ressource naturelle dafa bokk ci environnement, parce que bu fa nekkul rek environnement nekku fa. Tey boo demee ba ci ndox mi, géej gi, chaque jour ngeen dëgg experts yi wax ko, li ñu doon am ci jën dëgg-dëgg mënatuñ ko am, parce que ressource affaire yi dégradé wu na, maanaam changement climatique bi ak dégradation yi nga xamante ni moom mooy yenn milieu halieutique yi, muy wàllu pêche bi yëpp dem na. Fu ñu toll nii dañuy foraatu jën rek, te jën ñuy lekk sax du nekk jënu qualité, te ñu war a mën a am jënu qualité. Loolu dañ ci war a mën di ci veiller. Loolu yëpp nag agriculture moom moo ko tëxëñ, parce que lépp li nga xamante naa la ñu ngi koy consommer ci mbay la jógee ko. Kon mbay bu demee ba changement climatique di wàññi ci moom dara, jafe-jafe commencé na am. Te jafe-jafe bu amee, bu feeñee ci mbay mi rek, ci ñun lay ñëw, te déjà commencé na ñëw ci ñun, parce que lekkatuñu lu baax, nokkeetuñu lu baax, amatuñ benn li nga xamante ni moom mooy lu naturel ñu koy dund. Lépp li nga xamante dañ koy def rek, dañ koy def de manière passagère, mais nekkul loo xam ne li ñu waroon am la, parce que air bu ñu nokki sax doo boo xoolee du oxygène bu baax, du air bu baax. Loolu ay problèmes yoo xam ne dafa feeñ trop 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 ci fii ci Sénégal. Donc loolu mbir la ñu war a def jàngat, ndax agriculture dafa am ñaari façon agriculture yoo xam ne moom lañ fi gën a xam généralement fii ci Sénégal. Ñuy wax benn bi agriculture conventionnelle, mooy lépp li nga xamante ni tubaab bi moo koy defar, dafay juux ci agriculture boobu noonu, muy produit yi, engrais yi, nu ñu leen di traité, yooyu mooy agriculture conventionnelle. Agriculture biologique mooy lépp li nga xamante ni ci bio lay jógee, maanaam ci li nga xamante ni suñu alam bi lay jógee, suñu gàncax gi. Loolu mooy agriculture biologique. Agriculture biologique nag moom mooy agriculture boo xam ne moom rek lañ mën a def ñi mën a am li nga xamante ni personne nañ ko, ndax lépp loo xam ne mi ngi ci agriculture chimique rek, boo xoolee ndey ji, ci agriculture biologique la nekk. Waaw, bépp produit bu ñu defar rek, boo xoolee racine bi, garab la wala mala la. Loolu nag lañ war a di xool nuñ koy promouvoir, gëstu ji ko, mën ko def ba ñuy xam ne dinañu mën a am suñu agriculture bi lu ñu waroon am, parce que ñi ngi bayee, ñi ngi lekk rek, mais ndax li ñuy lekk baax na wala baaxul, c'est là foofu mooy problème majeur bi. Lan la ñuy lekk, ndax mi ngi baax wala baaxul? Diw bu ñuy lekk ci ceeb bi, est-ce que mi ngi diw naturel la wala du naturel? Chocolat bi, est-ce que chocolat naturel la wala du naturel? Loolu nag jàngat bu scientifique la, jàngat la boo xam ne waaw, pour ñuy mën ko mënee dafay xaw a compliqué trop trop trop. Waaye nag même suñ ko mënu mooy nañ ko xamal nit ñi ne leen loolu dañ ko war a mën a xam wala dañ ko war a mën a bàyyi xel, parce que li ñuy lekk war nañ ko xam, li ñuy naan war nañ ko xam, li ñuy nokki war nañ ko xam. Donc agriculture biologique nag moom moo indi innovation boo xam ne Tey sénégalais yëpp mën nañ ci mën a bàyyi xel, di ko promouvoir, di incarner loolu noonu pour nit ñi di ko def. Boo waree def engrais, nga xam ne sa suuf bi dafa deewoon, nga defal sa bopp engrais, yóbbu ko ca suuf bi, suuf bi mën a amaat li mu war a amoon, wala gàncax gi mën a amaat lu mu amoon. Mais boo fekkee suuf bi dee, nga jëlaat beneen engrais boo xam ne moom moo nekk engrais chimique, nga yokkaat ko ci suuf bi, dina magal gàncax gi de, mais dina yàqaat suuf bi. Te suuf boobu noonu dafa am lu ko soxla. Suuf boobu noonu, génération future bi nga xam ne ñoo war a ñëw soxla nañ ko. Bu fekkee dañ ko fekk mu yàqu, ñoom duñu amati fu ñuy jàpp. Donc loolu yëpp dafa tënku ci agriculture biologique, dafa tënku également ci rectifier wala corriger changement climatique bi nga xamante ni moom moo ñu lëmbe fii Sénégal. Mu nekk loo phénomène boo xam ne phénomène mondial la, mais particulièrement fii Sénégal, muy lu doy waar loo xam ne ñu ngi koy jànkuwanteeg moom chaque bis bu nekk te duñ ci mën dara. Bis bu nekk de télévision yi def ci plateau te ci waxtaan, environnementaliste yi wax nañ ci, scientifique yi wax nañ ci, ingénieurs yi wax nañ ci, chercheurs yi wax nañ ci. Chaque jour ñu wax ci, mais ba léegi mi ngi nekk fi mu waroon nekk. Léegi nag lan moo des? Mooy ñun population bi ñu taxawaay taxawaayu ingénieur, taxawaay taxawaayu chercheur, taxawaay taxawaayu scientifique. Ku ci nekk nga def ne yow man sama bopp man scientifique la, chercheur la, développeur la. Lépp loo xam dafay indi gàllankoor, gàkk-gàkk ci environnement bi rek, man dinaa fexe ba du ko def. Man dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba du ko def, parce que xam naa ne environnement bu yàqu lu ne mën na cee yàqu. Xam naa ne environnement dafa bokk ci man, kon naa ko fexe ba préserver ko ba lépp li nga xam ne dafay indi ay problème du ko indi. Waaye rawatina bu naree répercuté dem ci agriculture, dem ci mbay mi, dem ci sàmm bi, dem ci napp bi, mu yàq fa lu mu fay yàq yëpp, transformer produit yi, produit yooyu ñu indiwaat ko ñun mu ñu lekk ko, mu indi si ñun ay effets secondaires. Bu njëkk ba doon gis koo xam ne dafay dem ba am 300 ans wala 90 ans du am jafe-jafe, dafay nekk nit ku wér, nit ku dëgër. Mais léegi da ngay gis xale yu ndaw du ñu am sax 20 ans, 25 ans, commencé am ay feebar yu ndaw, mënatuñ taxaw sax taxaw bu yàgg, dañuy taxaw tuuti di miir, taxaw di daanu, bu ñu doxee tuuti di nokki nokki yoo xam ne ku feebar sax moo koy nokkee. Kon ñooñu xam nga ne feebar nañ bu yàgg te xamuñ ko, ñu ngi dox te mënuñu wax lu leen feebarloo. Kon loolu dafa bokk ci loo xam ne changement climatique daf koy indi. Des fois nga dem ci àll, jamono damaa jógee côté Linguère, nga gis picc yi ci weeru ci kii bi tàngoor bi nu ñuy waddee, nu ñuy daanee ci suuf, parce que Linguère li mu waroon am ci li ñu waroon a mën a préserver seen ressources yi nekku fa, amul garab. Da ngay xool ba sa kii bi doo gis benn garab. Donc foofu nga gis ne pour mala dund fa dëgg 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 dafay jafe, te mala yooyu dañoo bokk si ñun, dañoo bokk si ñun parce que ñun ak ñoom ñooy nekk. Kon bu demee ba loolu am ci yenn zones yi, moom laa doon wax, ma ne leen dafay am ay température yoo xam ne du bokk. Tey boo demee Linguère da nga fay fekk température boo xam ne du nekk fii nii. Nga jógee fii dem Kaolack mu doo fekk, du ñu niroo. Fu nekk ak température bopp, te Sénégal di benn Sénégal. Donc loolu ay jàngat la yoo xam ne ñun aussi dañ see war a taxaw jàngat ci en tant que doomu aadama, en tant que citoyen. Ñu ne ah ñun kat lii ñii ñuy wax nii, bu ñu fi jógee ku ci nekk na jël li tenir ko en compte, xam na ne environnement, climat dafa bokk si ñun, nañ ci def suñu pas-pas. Yenn événement yi am, que ce soit événement religieux wala yenn événement, ñuy xool li nga xamante ni moom lay événement yi déroulé ci environnement bi nga xamante ni daf koy bëgg a changer, ñu gàttandu ko. Mooy li ma wax sànq, yenn jafe-jafe, yenn ressources yi nga xamante ne dañ koy yàq foofu noonu, ñi koy jël di ko indiwaat si ñun. Mais bu ñu ko naree sànni chaque lu ñëw ñu sànni ko, lu ñëw ñu sànni ko, parce que dañoo utiliser boisson bi ba mu jeex sànni nañ ko, dañoo utiliser lii ba mu jeex sànni nañ ko. Ñun moom mënuñu boobaa dañuy am ay, parce que dañoo war a mën a am esprit de créativité, maanaam di créer. Defe naa loolu bu ñu ko defee, état bi dinañu fekk si loolu, jàppale ñu si liggéey bi, parce que liggéeyam la waroon doon en réalité. Mais comme defu ko, ñun nañu fexee defal suñu bopp ba mu fekkee suñu si. Bu ñu si fekkee see, jàpp naa ne Sénégal fi ñu bëgg mu dem fa dina si dem, parce que ku nekk rek War ngaa mën a bay sa waar saa nga xaar état, saa nga xaar état, parce que état lu mu mën rek mooy accompagner la. Wax ji lu muy bëri bëri bëri, accompagnement lay mën ci ñun rek, mais amul kenn ko wax état daf koy fekk fu mu toog mu jàppale ko, mënul nekk. Te rawatina état wu Sénégal yi léegi, lu muy doxee, nu muy dérouler ak population bi, souvent dañuy xiifal ba ñu xiif, ñu doog ubbi seen buntu, bu ñu ñëwee ñamal ñu tuuti tëjaat. Loolu lañ dundee ñun, dañuy xiifal ba ñu xiif, ñu ubbi buntu yi, bu ñu yurndoo ñu jox ñu tuuti, ñu tëjaat buntu yi. Ñun ñoo fi nekk di marche, ñoo fi nekk di grève, ñoo fi nekk di def ay manifestation. Bu amee ay jafe-jafe suñu lay daanuwaat encore. Mais loolu jàngat lay laaj, ñun ñëpp ñu jàngat si ne ah, ñun la moo tax ñii lii di am. Léegi nag kon il est temps ku ci nekk fi nga nekk nga bay sa waar. Defe naa ñun ñëpp ki tax ñu toog fi muy sëñ bu mag bi Ahmadou Khadim, bi muy nekk ci yoon bi, ku ne xam na ne xaartoon état, xamutoon sax état, moom seul la woon. Mais tey loo gis tey ñëpp ñëw, loolu détermination la. Détermination nag xëy na lii wolof wax, ndogal boo dem xaw xàcc waayam fa. Ñun jafe-jafe yi am yëpp ñoo ko am na si côté boo xam ne ñoo ko teg suñu bopp. Maanaam ku si nekk da nga war a gëm ne man ci li ma nekk, bu dee lu baax la, dama ko war a gëm, attirer ay référence ba xale bu ndaw bu am 7 ans bu juddoo xàmmee fekk ma ci koñ bi wala fekk ma dëkk bi, mën a roy ci man, kooku it am ku mën a roy ci moom. Développement durable noonu lay commencer. Bu dul loolu rek ay problème lañuy am ci suñu bopp. Bu ko defee ñun bu ñu paree ñeneen ñi ñëw, problème di ëpp. Donc loolu moo jaaduwul. Kon nañu xam ne changement climatique dafa nekk phénomène mondial boo xam ne bu ñu ko boolee ci bu duggee ci agriculture, c'est vrai que day dugg ci branche yëpp, mais comme dañ koo boole ak agriculture tey, bu duggee ci agriculture dafay indi ay yu yàqu-yàqu yu métti si ñun yoo xam ne duñ xam fan lañ koy jooyee, ndax lu ñuy consommer, lu ñuy dundee, nu ñuy noyyee, loolu yëpp ay problèmes yoo xam ne si ñun lay këppu. Da ngay gis léegi xale bu ndaw pour mu xool sax xool bu yàgg bët yi day am problème, du mën a gis. Yooyu yëpp nag ñu ngi jàpp ne ay effets secondaires la yoo xam ne ci suñu changement climatique lañ koy moo ñu koy indi. Donc nañu fexe daal ñun ñëpp ñu promouvoir agriculture durable, promouvoir développement local. Développement local defe naa wax naa ko fi, muy lépp loo xam ne ni dafay suqali local bi nga localité bi, zone bi nga dëkk nga def ko. Mais comme dañoo nekk ci agriculture, maam soo amul tool nga mën a jëmbat. Donc bëggoon nañ waxtaan bi gudd lool, waaye temps bi moo ko mayewul. Ñi ngi jégalu bu baax di wax rek ne bu fekkee wax nañ fi loo xam ne xaw na juumte la, ñu ngi koy tuub bu baax, di wax rek ne wax moo matul, nit moo matul. Bu fekkee am na lu ciy baax aussi, ñu xam ne suñu borom la. Donc loolu laa waxoon naa ko ci wax. Xanaa fu may tëjee rek mooy li nga xamante woon naa ko boole ci waxtaan bi, benn présentation bu ndaw la, ndax biñ ma ki waral ma ñëw fii, bi ma waxee kuréel gi di Al Wafa, wax dëgg Yàlla maa ngi woon Sénégal waaye mosuma ko suivre, mais bi ma ko waxee automatiquement laa taal suma Facebook, dugg ci seen site bi, ma gis fa lu am solo nag, ma gis fa ay experts, ay boroomi xam-xam, ma gis fa benn professeur boo xam ne nag attiré na sama attention, muy professeur Massamba Gueye bi nga xamante ni moom moo jàngal ñun suñuy mag, ñoom ñu ubbi CM bi fële ci région Kaolack, moom ci la bokk. Ma ne nag bi ma toppee liste bi gis ñu bari ay experts ñi fiy waxtaan ci façon bu nekk, gis fi docteur vétérinaire bi monsieur Sow, donc yu bari mu koy développé. Ah, ma ne nag fii Dafay jot sénégalais découvrir lu mel nii, dafay jot état bi découvrir lu mel nii. Su ma waxee état nag, waxuma nit kuy politique, mais ki nga xamante ni développement état moo ko yónni pour mu liggéeyal askanam, kooku laay wax. Dafa war a découvrir kuréel gu mel nii, parce que kuréel gu mel nii di laal secteur yëpp dafa am solo. Parce que ñun ñu fi toog yëpp tey maa ngi wax ci mbay ak changement climatique, am na ku mu intéressé, mais am na koo xam ne leneen moo ko intéressé, loolu suba la war a ñëw, wala lu ko intéressé moom loolu waxoon nañ ko ci conférence bee passé. Pour wax leen ne leen Al Wafa dafa nekk kuréel goo xam ne ñëpp ñoo ci war a jàpp. Ni ñu ciy jàppee mooy képp ki nga xamante ni Yàlla def na mu jaar fi, Yàlla woo na ko fi, na ko bàyyi xel ba pare di ko promouvoir, di ko may doole. Doole gi mu koy may mooy di wane ay exemple ci ay image am, ci ay activité am. Parce que li ñu gis nii bu ko localité yëpp def, jàpp naa ne mën ngaa nekk fii ci jumaa ji, jàngee fi, jàng am fi formation. Parce que li ma fi jot a gis ci ay formation yi passé yëpp, ay conférence, formation laa ko mën a tuddee, parce que ay xam-xam lañ fi indi, moo xam mu bari wala mu gàtt, mais dana am ku si dana am ñu si njëriñoo. Kon Al Wafa daanaka mën naa wax ne école la, man école laa ko tuddee, parce que lañ fi jàngale loolu lañ jàng ci école yi. Kon ñu ngi ciy kontaan bu baax li Yàlla dogal ñu ñëw fi, di rafetlu aussi vraiment taxawaay bi, di sant suma collaborateur bi monsieur Dramé, nekk journaliste investigation. Moom it bi ma ko waxee la ne ma initiative boobu moom man dañuy fekk dañuy ànd ma fekkee ko, ndax lu mel noonu ñun aussi dañuy bëgg a xam Sénégal ñan ñooy Sénégal. Ma ne ko effectivement te voilà, gis nga mën nañ jàpp ne lii mooy Sénégal, parce que defuñu leneen lu dul rek développement, waxtaanuñ fi leneen lu dul xam-xam, waxtaan fi leneen lu dul njëriñ. Kon ñu ngi lay sant ci déplacement bi aussi bu baax a baax, di sant ñi fi teew yëpp, di beral sant ci sëñ bi, di ko beral sant bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ak ànd ak wér, bàyyi ko fi lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba, di ziar ñëpp, leen wax jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ababacar, noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di am mbégte bu baax ci waxtaan wi nga xam ne indil nga nu ko. Noo ngi lay ñaanal Yàlla mu yokk xam-xam bi te barkeel ko. Jërëjëf ci turu kuréel gi daal ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, mel na ne laaj yi bari na lool, dañuy jox rek sëñ Habib Dieng ci 2 wala 3 minutes rek def benn commentaire bu gàtt, bu ko defee ñuy dugal question yi incha allah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di siyaare sang yi fi nekk yépp. Professeur, ñu ngi lay nuyu, di rafetlu thème bii nga xam ne développé nga fi, mu jëm ci changement climatique. Léegi da ngaa wax ne baykat warta doon baykat rek, dafa war a doon scientifique. Man de bokk naa ci baykat yi nga xam ne scientifique lañu, ndax maa ngi ànd ak des chercheurs yu LCM, laboratoire commun de microbiologie, depuis 2003 di liggéey ak ñoom ci fixation biologique de l'azote. Am fi benn unité de production de biofertilisants mycorhiziens. Je crois que je suis le premier producteur bu am labo hors laboratoire. Je suis le premier producteur au Sénégal, pour ne pas dire à l'Afrique, dans l'Afrique. Léegi da ngaa wax ni suuf si dafa néew doole. Suuf si su néewee doole nag, ñun ñoo ko néewal doole te delloowaatuñ ko li nga xam ne moom la soxla. Wax nga ko léegi. Kon ñun baykat yi, suuf sii nga xam ne ñi ngi koy bay, dafa am lu ñu fay jële, dañ ko faa war a delloo suñu paree ci tool yi. Noor bi ñun ñëpp ñu ngi ci grand place yi, te ñun ñi bay gerte, ni ñuy jëlee gerte gi ci tool yi, la waroon des ca tool yi dañ koy indi ca kër ga. Loolu yi ñu indi ci kër ga, jur gi dañ koy consommer.
Jur gi suñ ko neefaree, dañ kaa war a delloowaat ca tool ya, ndax loolu mooy defar suuf sa. Gis nga li mu wax léegi ci engrais chimique bi, ñun ñëpp moo ñu jàpp. Tey jii kenn ku ci say tànk baax amul. Ñun ñëpp am tension parce que li ñuy consommer ci produit chimique yi moo bari. Te sunu maam ya, avant engrais chimique bii di ñëw, dañoo amoon ak wér, dañ daa dund plus de 100 ans. Léegi pour que nit dund 100 ans, c'est difficile, parce que li ñuy lekk la, li ñuy cumuler ci ay produits ci suñu yaram moo koy waral. Kon nag dañoo war a delluwaat ca mbayum cosaan ma, mbay mu baax mu sell di ko dunde. Kon professeur, rafetlu nañ lool exposé bi nga xam ne def nañ ko fii. Xam naa dinañ jël sa contact, ndax ñu mel ne yow war nañoo liggéey ak ñoom pour que ni nga ko xalaatee mbayum Sénégal jëm ca kanam. Léegi da nga wax nañ def diagnostic général ci mbay mi, lu jëm ci climat bi, changement climatique bi, ñun ñoo ko def. 1975, soo mësaa génn ci armeel yi, ci penku armeel yi fi nga daa wutee ji matt. Léegi pour nga am matt, il faut nga dem ba Kolda. Ñun ñoo ko fa jëlee, ndax ñun ñooy exploiter àll bi te duñu jëmbat ay garab. Kon nag dañoo war di jëmbat ay garab. Suñuy daggi garab, dañoo war a di jëmbat di garab, ndax garab yi li ñuy dégager, ñun moom la ñuy dundee. Oxygène bi nga xam ne moom la garab yi di sànni, ñun doomi aadama yi moom la ñuy dundee. Kon képp ku nga xam ne kii dagg nga garab, na ngaa war a jëmbat garab ca wet ga. Bari nañuy màggal, bari nañuy gàmmu, bari nañu ay xewu diine, ay xewu gi, te lépp dañuy dem jëlee ko ci àll bi te duñ delluwaat ci àll bi dara. Ma joxe benn exemple: daaw waa Islaawu daara yi nii jëmbat nañu pénc mi yépp, mais tey ji soo demee doo fa fekk ñetti garab, parce que toppatoo bi nga xam ne moo ca war a suivre defuñu ko. Soo jëmbatee dara, na nga koy topp ba mu màgg mën a jariñ. Mais su fekkee na ngaa bëgg a def rek, jëmbat naa rek te toppoo ko, loolu aussi du am solo. Xam naa léegi dog jot. Ci gàttal rek, dama doon sant bu baax professeur ci ñëw bii nga ñëw Darou Mousty, muy dëkku bay, nga waxtaanal ñu ci nan la ñuy def ba mën a jànkarloo ak changement climatique bi nga xam ne moom moo am actuellement ci àddina bi yëpp, nan la ñuy def ba mën a dund, mën a bay te mën cee am njariñ. Waaw, loolu kon ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Maa ngi gàttal noonu, di sant ñëpp, di sant sëriñ bi aussi. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la jaajëfal ci turu Muassasatul Wafa bi xuquuqil iman, di wax ne waxtaan wi am nañ ci lu kawe njot. Xanaa xatu waxtu wi rek, waaye wax dëgg waxtaan wi te wax nga ko fu mu ñore. Maam Thierno Ibra Faty, borom dëkk bii, ñi dàqoon a bay ci réew mi ci la bokk. Kon soo fi ñëwee waxtaan fi mbay, waxtaan nga jaay nga laalo fu ñuy cere. Ki day laaj mbayum nawet ak mbayum noor, lan moo ci gën?
Jërëjëf kilifa gi, question bi am na solo. Moom nee na day laajte mbayu noor ak mbayu nawet lu ci gën. Mbayu noor ak mbayu nawet yëpp mbay la. Mbay bi ci gën mooy mbay bi nga xamante ni moom mooy dundal li nga xamante ni moom nga bëgg a dundee, muy suuf si ak gàncax gi. Loolu nag mën na am ci noor, mën na am ci nawet. Lu tax nag mu am différence ñu ne mbay noor ak mbayu nawet? Mbayu noor, doyen wax na ko léegi balaa mu fay jógee, boo bayee nawet, nga nawet wàcc, nga bàyyi fa mbay mi, nga récolté, nga dem nekk ci yeneen activité, bàyyi fa suuf si, ngay xaaral beneen nawet ñëw nga bayaat fa. Diggante boobu nga bàyyi suuf si, boo fa bayaat nawet, xëy na dina dundalaat suuf bi, dundalin boo xam ne ba bu ëllëgee yenn yi nga xamante ni moo nekkoon ci biir suuf bi dana fa des. Beneen bi mooy économiquement yow dootoo nekk koo xam ne dina am jafe-jafe xaalis, parce que yaa ngi bay noor, yaa ngi bay nawet. Kon jàpp leen ne mbayu noor baax na, mbayu nawet baax na, yëpp benn la. Mbay na nekk mbay boo xam ne tegu na ci mbay rek, mais bu noor beeg bu nawet bi yëpp mbay la. Merci.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj changement climatique bu Sénégal ak yeneen réew yi ñoo bokk wala déet wala bokkuñu?
Waaw, problème mu changement climatique mook yeneen réew yi bokkuñ. Seulement am na réew yu ñu nirool nag, mais du réew yëpp a am changement climatique comme ñun bu ñu am. Ndax ñun changement climatique bu ñu am, mën nañu wax ne sax jafewul trop trop trop, mais jafe-jafe bu ci nekk mooy Dañoo tàggatul, comme ni ma waxee sànq, ci nuñ koy fexee ba loolu da dakk dañ. Mais am na ci réew yoo xam ne ñu ngi fii, soriwuñu dara, amoon nañ changement climatique bu ñu am wala bu gën a ëpp, mais dañ leen a tàggat ci façon boo xam ne ñi jóg taxaw ci xar ja def seen fulla ak seen fayda ba loolu noonu ñi amoon jafe-jafe ci changement climatique bi mu dakk, mu jeex ci ñoom. Mais changement climatique du yëpp a yem. Dañ koy définir na naan dafa am phénomène mondial la. Su ñu ko waxee nag, dañoo wax ne fu ëpp ci pays yi daf koy am, mais am na ci pays yoo xam ne amuñu problème mu climat quoi. Dañuy taw nawet, di taw noor, di am naaj heure bi ñu ko soxlaa, di am lépp li nga xamante ni environnement daf koy soxla. Am na pays yu ko am quoi.
Professeur, jërëjëf, jazakallah.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.